Mbokk internet yu M Media TV, ñi nga amaan mbégte ak contentement di àndaat ak yéen ci comme niñ ko daan defee saa su ne. Tey nag dañu nekk ci fii ci poste de santé bu Thiamène bi. Wax dëgg Yàlla, am suñu partenaire stratégique bi nga xam ne si mooy A2T, am benn ndimbal bu am solo bu mu fi indi ci partenariat bi nga xam ne moom la séq ak le poste de santé de Thiamène. Ñu fas yéene ànd ak ñoom nag, ñu jox leen kàddu gi, ñu wax ak mbokk yi, jàllale message bi. Kon ñu jox kàddu ki nga xam ne si moom mooy suñu grand Sala Dieng. Sala, en tant que donateur ci don bi ngeen fi indi, bismillah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, waa Thiamène, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu waa Média TV yëpp, di nuyu waa poste de santé bi. Tey nag dañu ñëwoon ci poste de santé bi, di association bu ñuy wax association Ànd Taxawu Thiamène, ñoo fi ñëwoon tey di fi indi don, di partenaire nag ci poste de santé bi. Ndax bu ñu xoolee bâtiment bi suñu ginnaaw, A2T moo ko réhabilité, defaraat ko ba mu mel, porte yi, tabax nañ fi garage, indi nañ fi ambulance. Kon yàgg nañ fi ñëw, ñoo fi ñëwaat laay wax. Indi nañ fi benn don boo xam ne nag ay ceeb la boo xam ne dañ koy jox xale yi nga xam ne dañu xiiboon. Moom lañ fi indi woon tey di ko jox waa poste de santé bi, di ci ànd ak mbégte nag ak kontante, di continuer rek di jàpp suñu partenariat avec poste de santé bi, di continuer lépp luñ fi mën rek A2T dinañ ko ci def bu soobee Yàlla. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Merci. Kon ki ngeen doon dégg moom moo doon Sala Dieng, moo doon jàllale kàddu d'abord, mais dañuy joxaat kàddu ki nga xam ne si moom mooy suñu tonton Samba Kumba Ngiraan, nga xam ne moom ku nekk gis na taxawaayam ci biir commune bi, mais particulièrement ci A2T Ànd Taxawu Thiamène au niveau de l'extérieur, nga xam ne côté diaspora bi moom moo fa fare. Moom la ñuy jox kàddu.
Asalaamaaleykum yéen waa Ànd Taxawu Thiamène, man El Hadj Samba Ngiraan maa leen di nuyu, di leen sant, di leen siyaare, di leen balu àq, di leen bal àq. Kaddu yi nag du mën a bëri ndax ki koy jàllale moom dafa mën a wut wax. Xanaa rek di leen ñaanal jàmm ci suñu dëkk bi, liñ ci wut ci lu baax Yàlla jàppandi ñu ko. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci poste de santé bi tamit, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ba nga xam ne bi yan bii ñu yanu Yàlla woyofal leen ko. Bi nga xam ne bii lépp lu baax ci àll bi wala lu baax ci àdduna bi, Thiamène dana ci am wala mu ëppale ci. Loolu lañ yéene suñ xol, te buñ ko mënoon it moom la ñuy def. Kon donc ngeen xam ne rek ñun ñi ngi seen kanam, ñi ngi seen gannaaw. Lépp luñ yaakaar ne rek buñ ko defee tey jii dana mën a baax ci dëkk, wala donte woon ne kenn sax dana ci mën a gis boppam, loolu jarul xeeb, ndax lu baax nee nañ ko koy def defaloo kenn, sa bopp nga koy defal. Kon ñi nga xam ne ñoo nekk ci président ci poste bi santé bi, muy Daouda Ndaw ak Soukeynabu ak madame Wade ak mbooleem ñi mu àndal rek, équipe bi ñu àndal, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm. ADT nag li ko ta lim fi def daanaka jarul lim, ndax ku ne teg na ci bëtam. Li ñuy wax rek xanaa mooy kenn ku ne nga jàpp ci, xam ne yëf yi sa yëf la. Bu doxee yow la doxalal, bu taxawee yow la taxawal, ndax lu kenn moo koy jël di ko yóbbu sa kër. Non, ambulance bi ñu fi indi nii tey jii, kenn ñaanu Yàlla mu gaare sa buntu kër. Waaw, kon mais nag am na fi njëriñ, ndax boo xoolee tey jii ci dëkk àll yi ñu ne, dëkk tubaab yi ñu ne, tey boo demee ay ambulance yi du jeex ñoo fa ne, mais loola ñoom seen moyen la. Mais lépp tamit nag ci bëgg-bëgg la, ak it nit amul dara lu mën a tële. Xam nga nit, doomu aadama, li mën a tële rek mooy lim ñàkk a wiise, ñàkk ko def ci xelam na lu baax lii war naa kaa mën a am. Mais su fekkee da ngaa wiise lu baax rek ne lii war naa kaa mën a am rek, Yàlla dina la jàppale. Kon donc ñun suñu dëkk bi dara jomb ko. Thiamène ku ko xam ak tur bi fi mu àgg, ñun ñu nekk Lestro xam nañ ci dara, ndax tey foo ne Thiamène laa dëkk, dana am beneen bët buñ la xoolee. Kon yéen xale yi tamit yéen a mën a continuer te affaire bi, na ngeen continuer di nekk ci lu baax. Kenn ku ne nag xeebuñ kenn, ndax kenn amul, Yàlla moo am. Mais kenn ku ne am nga si yéene ju baax, wala nga gis lu baax nga yéene ko sa dëkk. Loolu moom am nañ ko. Kon li ci des xanaa rek mooy ñu wàcce ko Yàlla. Ñi ngi tàllal nag loxo ñëpp nag, kenn ku ne ku am loo baax daal, loo xam ne tey boo ko indee Thiamène mu amal leen njariñ, ñi ngi lay tàllal loxo, ku nekk bitim réew ak foo mën a ne ci àdduna bi nga dugal sa loxo. Beneen bi ci toppit, ñi ngi nuyu nag sun doom yi nga xam ne ñoo jiite ADT, muy Abdoulaye Diallo ak Matar Dieng, waaw, ak ñoom Sala ak sun mag yee nekk fee Touba, Ajaratu Sode Dieng, ñu ngi koy nuyu di ko encouragé ak mboolem jullit. Waaye daal na ngeen xam ne ñun ñu nekk ci diaspora bi kontaan nañ ci yéen, kon yàlla na Yàlla kontaan ci yéen. Ñu ngi nuyu mboolem jullit nag, ndax Yoro Sow waroon na fee teewal tey waa diaspora bi.
Ak ñeneen ak ñeneen ku mel ni Ablaye Thiam ñoom ak Ousmane Lo ñoom ñëpp rek, buñ limee dañuy juum. Mais daal na ngeen xam ne tey ji ñi ne ci àll bi am na beneen vision buñ gis, ndax àll bi moom dañoo wax ne ku ci amee wuti da nga ci xame, ndax da nga gis lu baax nga yéene ko sa dëkk. Waaw, man de bu ma sañoon tey mbubb mu may sol sax, bu ma ko sañoon tey Thiamène laa koy sole. Bu ma ko mënoon a yenu tey la nekk Europe, dama koy yenu indi fii. Mais nag am naa sama bëgg-bëgg, lu ma gis daal xam ne moom buñ ca doxee dana amal njariñ dëkk bi, danañ ca def luñ mën ak luñ mënul. Waaw, te Yàlla kese tax nag, bëgguñ ci sax aw tur, ndax nekkul lu ñu yitteel. Ay tur yooyu moom amul sens. Te yaakaar naa ne doomu aadama li lay jariñ yaa ko liggéeyal sa bopp. Yéen ñii fi nekk di sonn nii tey ji, su fekkoon tey da ngeen comme les tubaab yi am, yéen a leen mën foofu, mais moyens yi moo manqué. Moyens yi tamit nag encore gouvernement bi tamit ñu ngi leen di tàll seen loxo ak ki nga xam ne mooy madame la maire. Waaw, madame la maire moo ci moom danañ ci dugal loxoom, suñu jigéenu bopp la. Après luñ ci xam ci lu baax danañ ko wax, danañ ko gën a encouragé na ko jàppal dëkk baa ngi nii, ndax dëkk bi daal am na lu mu soxla. Ndax poste santé bi boo fi ñëw vraiment sa yaram bi day daw, ndax dafa manqué ay bagage trop. Waaw, par rapport ak yeneen yi. Mais nag dëkk bu ne nee nañ la fa ñàkk, la fay ñuul moo fay am ñàkk, mais li mu manqué daal bari na. Kon ñoom it nañ ci jàpp, ñoom ñu jàllaleel ñu message bi, ñi nga xam ne ñooy gouvernement bi nekk ci kaw, ñoom ñu dugal seen loxo jàppaleen ñu Thiamène gii. Ndax nit mënu di la wateel guddeeg bëccëg ngay gagné ba pare, te léegi après la nga ca war a def defoo ko ca. Kooku man pour man déception la, déception bu mag la. Ndax Thiamène ñun doomu aadama yi ñi nga xam ne tey ñu ngi leen di defaral seen dëkk yi, ñoom gënuñu te ñun ay comme ñoom la ñu ngi daw di guddeeg bëccëg, lu ñu am indi ko fii. Ñun li ñuy distribuer ci adduna bi bu dong buñ ko defaloon ñun suñu dëkk yi tey, kenn ku ne tey mën ngaa siggi. Thiamène gi li fi ay moodo dong tey li nga xam ne ñi ngi koy dugal ci Sénégal, bu fekkoon tey léegi ñoom joxaat nañu ko dong, ñun mën nañoo def fii mu nekk panaal. Kon nag léegi wax ji moom xaw naa kii, waaye maa ngi jégalu lu ci dëng, ngeen xam ne daal lu baax laa jublu woon, jublu moo ci tamit di tuuse.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Gërëm lu am fu muy tàmbalee mais amul fu muy yem, ndax du tey rek, du ma ne guléet, ndax A2T commencé woon ngeen ci poste de santé bi di ci def loo xam ne lii ñëpp gis nañ ko. Lu ñëpp gis moom jërul di wax, wedd gis bokku ca. Ku jaar ci poste ambulance bi, jaar ci kii bi comme niñ ko waxee, garage bi, gisaat réforme bu bi nga xam ne am ngeen fi jaar-jaar. Kon seen man-man yàlla na yokk, parce que nit ki bu fekkee ne dafay sabablu lu baax, na jël ne rek li muy def Yàllaa tax mu di ko def, comme ni ko Alaaji Sàmb waxee, te muy ku dëggu, ku ma xam bu baax, parce que jëf moo ko gënal wax. Nit kuy jëf la, mais du nit kuy wax. Li muy jëf, yal na ko Yàlla jàppale ba li mu mébét ci Thiamène àggale ko. Ndax aussi ñu ngi fi bàyyi, aussi ñu ngi fiy taxaw, ndax ñu ngi ñëw ci poste bi, di yëngatu ci poste bi, di set setal poste bi. Kon loolu lépp du loo xam ne lii lu ñu ignoré la, parce que nit ki moom fa mu nekk, ka ko fay fekk mooy xam yam fay jànkonteel. Kon yi ñu fiy jànkonteel, ñun mënuñoo taxaw yëpp di ko wax, waaye gis ngeen ko, ndax te yéen a ko war a faj, parce que ñun mënuñu xaar lépp ci état, parce que l'état mënul, ndey ju seex la, mënul xalanku dajul suuf. Kon ñun suñuy doom ci lañ yaakaar. Kon yéen ici ngeen xam ne li ngeen di def moomu leen ko, seeni sëtaat ñoo koy moomaat. Ndax tey lu ngeen fi def muy ab tabax day toj, mais yéen du yéenee koy toj. Kon suñuy sët ñoo koy toj. Kon ku fi def lu baax rek, jëlal ne Yàlla moo lay fay. Te taxawu nañ fi taxawaay boo xam ne bi boobaak léegi ñu ngi sant Yàlla, ndax liggéeyal sa dëkk rek la. Képp koo xam ne kii da nga bëgg sa dëkk te ne du ma ko liggéeyal, du ma ko defal dara, kon bëgg ga des na. Te kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci biti, maa ngi leen def appel, ngeen xam ne poste yi seeni borom ñoo koy defar, seen dëkk ñoo koy defar, dëkk waa dëkk ba ñoo koy defar. Leneen li ci des nag, état day dimbale, état da lay dimbale ci nga defar, nga jaar ci yoon wi mu ñëw jàppale la ca. Kon nañ jóg jaar ci yoon wi nga xam ne dañ ñuy dimbale pour ñu jàll. Kon ñun tam maa ngi defaat appelaat ci ñëpp rek, ku nekk mu def ci loxoom, particulièrement ñi fiy liggéeyee aussi, ñu di leen gestu, ndax vraiment souffrance bi foofu la nekk, souffrance bi foofu la nekk. Ndax ñi ngi fiy liggéey, kenn ku nekk mënoon nga jaayi caaf, mënoon nga defi leneen, te seen matuwaay yi amu ko, ndax lépp duñ ko dépendre ci poste bi, lépp duñ ko dépendre ci poste bi. Poste bi lu mu am Def dimbalewaat ko ñi nga xam ne ñoo fi nekk di liggéey, di daan seen doole te de mënuñu dem fenn. Ku mënatul a dem fenn, lii rek tax mu gaar la, kon war nga fa am saw ñaq. Li wax ñaq réerul borom, waaye liñ fiy ñaq moom mérité nañ lu ko ëpp. Coono bi ñu fiy daj mérité nañ lu ko ëpp. Salaire yi matul, li ñu am doyul, waaye nag ñu ngi ñaan Yàlla rek aussi bu ñu gënee jàppale rek, ñu gën leen di jàppale ba duñ découragé di ko fi bàyyi. Parce que gis naa ñoo xam ne ñi aussi fa ñu nekk seen dara matu fa, ñu bàyyi fa dem seen yoon, dem di wuti leneen. Ñii nag mënuñu ko ndax doomu dëkk bi lañ, suñuy doom lañ, suñuy jarbaat lañ, suñuy rakk lañ. Kon buñ demee ba ñoom bàyyi seen lépp ñëw taxaw di taxawu poste bi, day am li ci des nag. État, les étatiques sont là, ñoom tam mën nañu xam seeni doléance, mën ko jàllale pour que ñu mën a am loo xam ne yi tey matériel la boo xam ne bii vraiment duñ ko jéggaani fenn, lu demee ne ay échographe ak yeneen. Sage femme yaa ngi fi, infirmier baa ngi fi, yoo am nañ seen matériel yi nga xam ne moo leen manqué te ñu yaakaar ko te ci doomu Thiamène. Ensuite ñu jëm ci état, lu mu leen ci dimbalee ñu xam. Jërë ngeen jëf, maa ngi jégalu di remercier ñëpp nag, di remercier M-Media TV, ndax aussi doléance yaa ngi jàll, li ngeen di dox ñi ngi koy gis, ñi ngi koy suivre. Yal na leen Yàlla fay, te aussi da ngeen di def defal Yàlla rek. Jërë ngeen jëf.
Léegi nag dañuy dem ci techniciens yi nga xam ne si ñoom ñoo fi nekk avant ñuy tëjee ki nga xam ne c'est le coordinateur de A2T. Je pense que mën nañ tàmbalee ci sage femme bi d'abord, madame Wade.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di gërëm waa Média TV, di gërëm waa A2T, di gërëm waa poste bi, di gërëm CDS bi, di rafetlu li ngeen fi indi, li ngeen fi indeeti sax laay wax. Ñoo ngi koy rafetlu bu baax. Wax ji nag du gudd, ndax lépp lu baax lu ngeen fi def rek teg nañ ci suñu bët. Ñu leen di ñaanal Yàlla mu dooleel leen, kàttanal leen, may leen ndam ci li ngeen di def. Wax dëgg Yàlla, gis nañ ni ñu engagé ngeen ba pare, rafetlu nañ seen liggéey bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla mu oyofal yéen bi, te lépp lu ngeen xamante ni yéene ngeen ko dëkk bii di Thiamène, ngeen xam ni yéen ay doomu Thiamène ngeen xam ngeen ko ba pare, doxe ko, waxe ko, macha Allah. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant.
Beaucoup, madame Wade. Dañuy dem ci madame Diallo, infirmière chef de poste, moom it mu sànn ci kàddu. Xam naa dina ñëwaat nag si surtout njariñ bi, parce que ceeb bi, xam naa niñ ko composé dana baax trop ci la malnutrition nga xam ne dafa sonal suñ gox bi, ci facteur bloquant yi ci la bokk. Xam naa madame Diallo, yow am kàddu gi.
Wa rahmatulah taala wa barakatu. Di nuyu waa Thiamène yëpp, di nuyu waa M-Media TV, di nuyu waa A2T ñi nga xam ne ñoo waral rencontre bi tey. Muy lan? Muy don boo xam ne dañ ko jox xale yi nga xam ne dañoo xiibon. Di fàttali rek ni comme ni naan problème de santé publique, xiibon dafa nekk problème de santé publique, ci problème de santé publique la bokk. Kon képp koo xam ne mi ngi ñëw pour jàppale ñu ci domaine boobu, dañ la ciy sant, di la ci gërëm. Du ma ni guleet nag, du ma ni guleet, ndax li ñuy wax sànq weddi gis bokk ci, du ma ko limaat. Daanaka ci sama ñi jaar wax nañ ko, li ngeen fi def gis nañ ko. Mais nag dama ni ba léegi des na, des na, des na bu baax. Mais tamit dañuy sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla aussi ngeen am kàttan ak doole ak mën-mën ak yéene bi nga xam ni moom ngeen am pour mën ko mottali, ndax poste bi ba léegi des na matériel, soxla nañ ko lu bëri. Fan yi paas dañoo xëy benn suba pour ñu am tensiomètre bu ñu liggéeyee sax, laaj mën a waa dañuy awante paas tensiomètre. Poste bi instant bi benn tensiomètre la am, maa mën a waat dañ koy awante. Kon xam nga ni boo bëggee liggéey te amoo matériel aussi day xaw a metti. Ñu ngi def ne suñu kéemtalaay kàttan, di lancer waat appel rek waa A2T, beneen bépp partenaire boo xam ne mi ngi fi, nañ gën a jàppale ci poste bi, ndax seen dëkk la. Ñu dañ fiy liggéey rek, bu ñu gisee leneen dañuy dem. Mais nag bu ñu sañoon tamit, bu ñu fi nekkee dinañ fi am loo xam ne ëllëg bu ñu demee tamit dinañ kat si madame Wade wala si Soukeyna wala si CDS bi si la amee, ndax loolu daf ñuy neex, daf ñuy neex bu baax. Di leen sant, di leen gërëm, wax dëgg Yàlla, di leen sant, di leen gërëm, di lancer appel aussi ak madame la maire bi, Yàlla mi nga xam ne moo ko fi teg, oyofal ko yan bi aussi, mu gestu poste bi, ndax sànq tonton Daado wax na ko, poste bi li mu yanu dafa bëri, Bëri na lool te amul moyen, yaakaar ko sur ticket kese, ticket kese la ko yaakaar, ndax loolu état bi moo ko tëggee noonu. CDS bi, état bi moo ko tëddee noonu, dafa am lu mu war a doxale. Tey bu amoon ay millions tamit, dafa am dépense boo xam ne daf ko war a réglementer. Waaw, kon nag ñun instant bii nii partenaire rek lañ si yaakaar, ñu mën a jëlal sunu agent communautaire yi, di leen jox benn motivation boo xam ne au moins dina leen motiver ñu mën a toog. Ndax tey fii dëgg la, wax ngeen ko de, ngeen doomu dëkk la, mais buñu gisee leen lu am dañuy dem, ndax ay borom kër lañ, ay borom kër lañ, danoo soxla aussi am lu nu mën a suturloo. Nit ki moom foo toog am fa loo suturloo di nga mën a toog, mais tamit métti na, métti na trop. Si occasion bi aussi di lancer appel relais yi nga xam ne ñoom ñu nekkal si gox yi, ndax ñun peut-être ñun ñoo ne si technique bi, mais ñoom ñooy askan bi. Te don bi pour ñu mën ko teg si loxo yi nga xam ne ñoom ñoo ko yeyoo, il faut que relais yi aussi liggéey si domaine boobu. Mooy lan? Ñu recenser ñu xale yi nga xam ne ñoom ñoo ko soxla, dafa ñu seen cartographie ak yëpp, ñu daje fii woo seen yaay yi, mën leen expliquer ñu koy utiliser. Comme ni ma leen waxee rek, problème de santé publique la, te aussi tamit ay indicateurs yoo xam ne dañu siy natt chaque année la. Te bu ñu amee ku ñu si jàppale aussi, relais yi foog ñu jàpp si, ndax ñoom ñooy base bi. Ñu lancé appel relais yi nga xam ne ñun ñëw daje, ñun ñëw fii si ñun, ñu jëm si waxtaan, ñu defal cartographie xale yi nga xam ne ñoom ñoo yittewoo kii bi, ceeb bi, ñu mën leen ko jox, expliquer leen, expliquer yaay aussi ñu koy waaw, ñu koy jëfandikoo. May leen sant, leen gërëm. Tonton Sam moom ñu ngi waxtaan lu bëri, moom xam na, ñeneen aussi xam na. Yal na leen Yàlla gën a jàppale rek, Yàlla daal ngeen gëstuwaat poste bu baax. Wasalaam.
Ñu jàll ci le coordinateur de A2T, Abdoulaye Diallo, moom it mu indi peut-être ay perspectives yi nga xam ne si moom la ñu bëgg ci gox bi nga xam ne si mooy commune bu Thiamène.
Asalaamaaleykum waa Thiamène, asalaamaaleykum waa diaspora bi. Donc damay commencer rek si li nga xam ne tey moom lañ fi indi, di remonter tuuti fi nga xam ne fa lañ ko jëlee, ndax lii ngeen gis ni mi ngi jógee si fondation Gorgui Sy Dieng, basketteur bi nekk au niveau de bi nekk NBA. Donc ki nga xam ne mooy Zal Ndiaye, di membre aussi si A2T, moom moo démarché loolu ba Yàlla def tey ñu jot si. Donc loolu la quoi, moo ma ñu koy remercier aussi de passage. Donc di lancer aussi benn message. Avant tout d'abord, maa ngi nuyu waa CDS bi, di nuyu également ICP ak madame Wade ñëpp, vraiment si présence bi ak temps bi nga xam ne jël nañ ko. Donc message bi may lancer aussi di message de sensibilisation, ndax toll nañ si benn jamono bu nga xamee ne A2T tey boo xoolee ay mag rek ñoo fi nekk. Donc message bi may lancer, maa ngi koy lancer à l'endroit de la jeunesse. Thiamène ñun ñoo ko moom. Man gëw ma slogan bi ñu naan « l'avenir des jeunes, c'est demain ». Non, non, man dama gëm ne l'avenir, c'est maintenant. C'est à l'heure actuelle que nit ñi mën a jàpp, taxaw, jóg. Ndaw doo bàyyi ba dem ba de jël benn âge bi nga ne da ngay bëgg a wàññeeku aussi pour créer, def ay activités de développement. Ñun ñii di nga wax ay ndaw lañ, dañoo commencé de zéro à héros. Fi ñu commencé tey, dañoo commencé si ay détails yu ndaw, ay set setal, ba suñu papa yu baax yi ñëw au niveau de la diaspora, ñu ñëw ñu jàpp si. Donc manque de communication bi am suñu ndaw yi ak A2T bi, loolu aussi force ma lance ko Bamba, ndax dafa am ñenn ñu nga xam ne dañoo jàpp ne dafa am benn groupe de gens bu naan meeka seeka, te aussi loolu amul foofu. A2T kenn wax fi meeka seeka. A2T structure la bu nga xamee ne majoritaire bi ay mag lañ, te soxla nañ aussi jeunesse bi. Donc message bi may lancer aussi, maa ngi invité toute la jeunesse de la population, toute la jeunesse thiaminoise, à ce que ñu ñëw ñu adhérer ci cause bi ñuy def nii. Donc à travers même bu ñu yorul xaalis, seen i soxla nañ aussi seen doole, ndax war nañoo mën a def ay activités d'investissement humain. Xoolal bu ngeen xoolee poste de santé bi tey ni mu tilimee. Boo xoolee tey au niveau de la mairie aussi, xoolal ni mu tilimee. Boo demee aussi tey ci école élémentaire yi, xoolal ni mu tilimee. Donc loolu moo nekkoon message bi may lancé. Feneen fi may terminer mooy am nañ yeneen projet yu nga xam ne am nañ ko. Donc ñu ngi ñee invité waat aussi la diaspora, rawatina suñu papa yi fa nekk, di leen féliciter, di leen encourager. Vraiment seen taxawaay bi rafet na lool, macha Allah. Mais di leen invité encore une fois que nañu bañ a tegg suñu tànk fi ñu ko teg foofu la. Fixé nañ fi ay cotisation 60 euros. Donc maa ngi si invité à ce que aussi ñëpp ñu respecté ko comme ni ñu ko daan defee. Donc loolu aussi maa ngi ko doon jàllale. Thiamène aussi maa ngi Ñaanaat aussi que ñi nga xam ne ñoo fi suñu membres yi fi nekk, donc ñu lancé waat aussi processus cotisation yi, ndax soxla nañu ko. Poste de santé bi, comme ni ko su koy waxee, am na sax lu nga xam ne waxoon nañu ko fii, bañ na ko woon, bëggoon nañ ko fay defaat, mooy fii normalement waroon nañ ko mën a def ay pavé. Lu mu bon bon mën nañ ko def pavé. Donc loolu aussi war nañ ko mën a jublu. Waaw, donc maa ngi ñaanaan ñëpp à ce que ñun ñëpp aussi ñu ñëw ñu jàppaat si ne structure bi structure waa Thiamène la, du structure Abdoulaye Diallo, du structure El Hadji Père Samba Ngirane. Donc maa ngi invité waat ñëpp à ce que ñu am esprit de développement.
Merci. Ñu amaat contentement ci liñ fi jot a dégg. Dégg ngeen représentant wu A2T ànd taxawu Thiamène, le personnel de santé aussi dégg ngeen leen, mais aussi dégg ngeen ñi nga xam ne si moom mooy le CDS, kàddu gi mu fi jot a sànni. Mais ci biir kàddu gi aussi, bi ñu rafetloo diaspora bi, comme El Hadj Samba Ngirane ni mu waxee, dañ fi amaat aussi invité boo xam ne membre A2T la, muy Mandiaye Diop, nga xam ne deuxième ambulance bi, ñi nga xam ne si ñoom ñoo ko démarché ba accompagner ko ba mu egsi, daf ci bokk. Mi ngi noonu ak association bi mu àndal yëpp, ñu ngi koy gërëm ci présence am. Di wax rek, comme ni ko Abdoulaye Diallo waxe sànq, en tant que membre CDS bi, dañuy lancé waat appel wu ñëpp, population de Thiamène, ñu adhéré ci A2T, gën ci jàpp mu gën a dem, parce que mag xalaat la am, waaye ndaw moom mooy énergie. Kon ñu ngi woo ñëpp ñu gën a fédéré waat, gën a jàppaat, xam ne lii du yëfi kenn nit, lépp ñëpp la, te lu ne ku ne def ci nekk. Message boobu moom vraiment ñu ngi koy gën a lancé waat la population de Thiamène, surtout la jeunesse, ñu bañ a jàppe lu ne dara la rek, mais loo gis rek dafa am ñu ko fondement mu jóg ci kaw. Beneen message bi aussi, wax nañ ko ci biir, mooy ñi nga xam ne si ñoo fi nekk ci poste de santé bi, ñu ngi leen di waxaat ñu gën leen a encourager, gën leen a accompagner, parce que liggéey bi ñuy liggéey am na njariñ ci biir askan bi. Beneen message bi su koy wax na ko sànq madame Diallo, mooy lii ñi nga xam ne ñoo ko yelloo, incha Allahu rabbi CDS dana def le maximum possible ñi nga xam ne si ñoo ko yellool ñu daal di koy jot, parce que loolu daf ci am njariñ, ndax bëgg nañ ëllëg bu ñuy def évaluation bi ñu ne ah, grâce à don bi fi A2T indi, xiiboon jóge na jéego bi rëcc, dellu na ba jéego bële. Parce que loolu mooy boo gisee góor ji suñu jëf Dieng def ko, wàccale ko ba mu egsi ci A2T, A2T egsi la ñu ko tey, loolu lañ ci xeex, mooy xiibon bi daal di dellu ginnaaw. Loolu moom incha Allahu rabbi CDS bi ak le personnel du poste de santé dinañ ci def seen kéemtalaay kàttan ba ñi ko moom jot ko. Fi ñuy jeexal aussi, wax ngeen ko sànq, moom mooy poste de santé bi ni mu bindoo. Ñu ngi lancé waat appel la naam l'état, état, parce que fii biñ ko natteeg tey ne dañ ko war a changer, indil ko beneen xar kanam, dafa yàgg, léegi mu mot 2 at. Projet boobu la ñuy ñaanaat état ak partenaires yi xam ne ñu ngi ñuy déglu ñëpp, ñu fexe projet bi ñu defaroon ba ni dañuy tabaxaat poste santé Thiamène, ñu dimbale ñu mu daal di egg, ñu taxawal ko, parce que nattoon nañ ko ba pare, mais ba léegi xamuñu fu mu kalee. Kon ñu ngi lancé waat autorité yëpp appel ñu dimbale ñu ci ngir loolu, parce que Thiamène war na dépasser fii mu toll nii. Fii li fiy ñëw ci doomu aadama, Thiamène war na romb foofu. En tout cas daal ci loolu lañ doon wax au nom du CDS. Maintenant, à côté du M-Media aussi, au nom du directeur du M-Media, ñu ngi waxaat population de Thiamène ñu gën ñu accompagner, surtout nag A2T accompagner leen, M-Media aussi. Waaw, moom dañ leen lancer appel, soxla nañ ay caméra, soxla nañ lépp matériel, parce que tey lii moo fi télé tene seen Thiamène ba li ñeneen ñi damoo, ñun lii la ñuy damoo, ndax tey incha Allah léegi tey rek danañu gis fu nekk. Kon ci turu directeur ñu ngi lancer appel ngeen accompagner ñu, xam ne lii ñooy suñ télé local, ñun bii la ñu am, ngeen accompagner. Xam nañu nag incha Allah rabbi yéen a ngi ci, mais ñu ngi leen ci gën a encourager, di wax rek yàlla nañu Yàlla jàppale, Thiamène bi ñu soxla, Thiamène prospère bi ñu soxla, ñu daal di ci egsi. Kon ñu ngi leen di joxaat rendez-vous ci yeneen échéance, yeneen période A2T, acteur développement yi nekk Thiamène, la collectivité locale, suñu nouvelle maire bi ñu élire, comme ni ko ñëpp waxee, ñu koy ñaanal yàlla na woyof toll ci moom, mu accompagner la population de Thiamène, li ñuy yaakaar ci moom mu daal di koy eggale. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ci beneen yoon. Merci beaucoup à tous les membres de M-Media, à tous les membres de A2T, le personnel de santé ak ñi fi nekk ñëpp ak la population de Thiamène. Jërë ngeen jëf.